Bato bi di daanu, ay kilifa yu nekk fi xamoon nañ ko, parce que keroog maa ngi wax rajo, kilifa bi nee nañ bi ñu toogee ci bato bi toog, nee na bato buy romb ni bu leen ci def seen bopp parce que bato bi baaxul. Kon moom xamoon na bato bi dee daanu.
Suma doom bi des ci bato bi, suma doom bu des ci bato bi de mun na wax ne sama yaakaar la.
Bu ñu demee mees, ma jël benn neem, sama loxo bañ. Ma dem port di seet ay mais mel ni jën, jigéen bu jël jën def ko ci congélateur génn ñi wow ñi leen di génne. Sama doom gisuma ko, mais gis nit ñi dans la folie, man tànku neen.
Le 25 daf ma feeñ, Brigitte daf ma feeñ, mu ne ma: "Papa, ne pense pas trop à nous, ñun fu mu nekkee ñu ngi ci jàmm salaam."
May xool palanteer commando marin nii la doon mel di tëju, xale yi fa doon tëdd yëpp a des ci bato bi.
Robinet tina ëllëg suba teel la yaay di dem Dakar gangi robinet.
Bato bi sama doom bu fa tudd mi ngi tudd Abdou Dia, sama nijaay laa ko tuddee, mooy sama taaw bu góor, parce que sama taaw ci doom yi jigéen la, mais kii sama taaw bu góor la, sama xaritu yaay la, te man sama yaay sama xarit la, mais moom it sama xarit la woon. Dafa doon def taekwondo, un champion de taekwondo. At bu mu des ci bato bi, at boobu la naroon def terminal.
Moi, j'avais mes deux gosses, mes deux filles. Keneen ki sax dafa waroon a dem Italie, parce que maa fa waroon a dem, et comme je suis un peu, l'âge ne me permet pas, ma ne ko moom na dem à ma place, comme quand même elle avait son BFM. Léegi ci diggante bi ñu woo ma à 2 heures du matin, ñu ne ma le bateau a des problèmes. Ma ne problème lal? Ñu ne ma daal il a des problèmes.
Suma doom bi des ci bato bi, suma doom bu des ci bato bi de mun na wax ne sama yaakaar la, parce que jàng na ba mu dem jàng Dakar université ba mu pare, xale bi jóge fa, mu ñëw ne ma: "Mama, ñaanal ma, li ngay liggéey léegi nga bàyyi li ngay def." Ma ne ko: "Loo gañe?" Mu ne ma: "Dama war a def siis avocat."
Gangi robinet, gangi robinet, robinet tina, robinet tina ëllëg suba teel la yaay di dem Dakar.
Bato bi di daanu, ay kilifa yu nekk fi.
Alors c'est un extrait de li ngeen di fas yéene seetaan bu tàkkusaan jotee, parce que tey journée bi yëpp suñu ay programme dañu ko jagleel bis bi nga xamee ni moo di 26 septembre, 12 at bi bateau le Joola suuxee ak léegi. Tey itam mu tombé waat ak vendredi na mu tombé woon ak ajjuma en 2002. Moo tax bu ca kanamee ki nga xamee ni moo bokk ci collectif boobu lee nga xamee ni ñoom dañuy def ay slam yu am solo di Khalil, dinañu amal ab titre slam boo xam ni daf ko jagleel naufrage bateau le Joola.